اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك
Jërë ngeen jëf, mbokk Sénégal, mbokk àdduna, mbokk internet yi. Tey ñu ànd ak leen suñu site bi di firiinfo.com. Tey ñu teewal leen fi ngeen xamante ni mooy kër madame Néné Ly, nekk ci quartier bi nga xam ne mooy Koungheul Mali. Moom madame Néné Ly nag nekk responsable politique. Tey woote woon na am ndaje bu mag a mag, nekk li nga xam ne mooy conférence religieuse. Moom nag kilifa diine yëpp daal di woon ni fa teew. Ndaje bi kenn ku nekk li nga jàppoon bàyyi nga ko nga daal di fay teew. Waaye moom madame Néné Ly nag mu ngi daal di sant ñëpp, bàyyiwul kenn daal, di leen di remercier, ne leen Koungheul daal moom amul tan fay, ndaxte Yàlla rek moo leen mën a fay. Moom leader boobu di Néné Ly nag, moom pare na pour nekk li nga xamante ni mooy candidate pour élection législative yi ñu war a dem, mu nekk élection député yi. Moom
Muwatini, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi fi teew, gannaaw bu ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonentam bu tedd boobu muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak mbooleem njabootam ak waa këram, ak suñu mag ñu baax ñi, suñu kilifa yu baax yi nga xamante ne tey gannaaw Yàlla ñoo tax ñu am ndono bu rafet bi. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk jullit yi fi teew, ñuy sant Yàlla, Yàlla mi ñu may nekkoon fii daaw teewee jotaay bi, ren ñu teewewaat ko, te fekk mu nekk ci gannaaw ba ñu matalee benn ci farata lislaam, muy woor weeru koor ba mu jeex. Yàlla may ñu ko. Ñuy gërëm ñu organiser bés bi ak jotaay bi, di gërëm imaam yi, ustaas yi, ndongo daara yi, ñëpp ñi fi teew ak taalibe yëpp, macha Allah. Yàlla defal ñu tiyaabo ci bés bi. Yonent salaa sallam moo waxoon ne: "Balligu anni walaw aaya." Mu ne donte benn kàddu la bu gàtt, ku ko dégg ci man mbaa nga jàng ko, na nga ko jottali. Bon nag ñun dañuy tabliir, mooy dañuy jottali kàddu yonent salaa salaam ci kaw liñ gëstu suñ xam-xam. Jigéen lay waxtaane ci boppam ak ay mbiram ci lislaam, waaye ci mbiru famille. Te ku tudd famille, bon jigéen moo jiitu ci famille, moo njaboot. Li ma bëgg a waxtaane tey mooy dafa am benn luñ tuddee ay règlement wala ay convention bu ñuy tuddee, bu siiwee ci turu CEDAW, ci français mooy CEDEF. CEDAW boobu, réewi àdduna bi nga xam ne ñoo tënku ci Nations Unies ñoo voté ay règlement yoo xam ne mat na 30 règlement. CEDAW boobu, français di ko wax CEDEF, waaye turu CEDAW moo gën a siiw. CEDAW boobu muy ci anglais Conventions for the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women, mooy règlement yoo xam ne la ko tax a jóg, ñu ne mooy jeexal, dend ci àdduna bi lépp loo xam ne mooy maanaam boddee, maanaam ràññee diggante góor ak jigéen. Ñu ne loolu lañ bëgg a dindi ci àdduna bi, ci wàllu yëpp nag, ci wàllu liggéey, ci wàllu politique, ci wàllu économie, ci wàllu payoor, ci wàllu sëy, ci wàllu miraas, maanaam lépp rek ñu ne góor ak jigéen waratul am xejj ak seen. Mbootaayu àdduna bi ñuy tëral règlement boo xam ne loo xam ne mat na 150 réew ci réewi àdduna. Ñoom ñoo tëral règlement yooyu. Ñu wax ci ne bon nag règlement yooyu, 150 réew ci àdduna ñoo ko signé wala ñoo ko ratifié.
Soo ko ratifié nag, mooy tekki ne bon yow engagé wu na nga ne la mu wax règlement bi da nga ko doxal sa réew. Su ko defee, réew yu néew ñoo ko nangoogut a ratifié, maanaam ñoo ko nangoogut a doxal ci seeni réew. Bokk na ca Soudan, bokk na ca Somalie, bokk na ca Iran ak États-Unis ak réew mu ñuy wax Palaos ak Tonga. Danañ dund fii, faatu, jóge àdduna, war a dundaat ca àllaaxira, imma dund ba neex muy àjjana wala safara, nauzu billahi. Bon nag ñun suñuy règlement war nañ cee sàmmanteeg li nga xam ne suñ diina moom la digle. Bon nag su ma leeralee tey ci waxtaan wi ñetti poñ rek. Benn bi mooy accord yooyu wala boog règlement CEDEAO yooyu lan la, lan moo ci dëppoog suñ diina lislaam, lan moo ci safaanoog suñ diina lislaam. Su ko defee loolu rek moo tax a jóg tey waxtaan wi, xëy na ci 30 wala 40 minutes ñu jeexal ko. Bokk na ci règlement yi ñu tëral, ñu ne wëy laago yi ñoom it dañu war a am seeni àq, ñi yemale leen ak ñi nga xam ne amuñu laago. Alquran nee na ñu woon laysa alal maridi xarajun wala alal araj xarajun wala laysa alal ama xarajun wala alal maridi xarajun wala alal araj xarajun. Islam tudd na bon ñi nga xam ne ñoo lompañ, woy laago, ku feebar, ku gumbo ak ku am laago, amul benn problème, nit lañ comme ñun. Bon islam, bon poñ bi l'islam it d'accord na ci. Waaye nag am na ci biir CEDEAO boobu ak règlement yooyu, am na ci yoo xam ne, te loolu laa bëgg a leeral tey, dafa safaanoo ak l'islam. Maanaam lañ wax ñi bëgg ñu doxal ko ci réew yi àndut ak koo xam ne jullit nga, nga war a doxal li l'islam santaane. Ñun liñ gëm, ma koy fàttali, mooy ne Yàlla bind àdduna bi, indi fi doomu aadama, tëral règlement bi àdduna bi di war a doxee. Bon nag kanteeg moom déedéet, boobu dëppawut ak lislaam, boobu duñ ci d'accord. Islam xamut kii tëgg la, kii géwél la, kii géer la, kii ñeeño la, kii nangam. Islam xamut loolu, déedéet. Waaye nag lislaam mënta nangu jigéeni jullit ne dafay sëy ak góor goo xam ne chrétien la wala catholique la wala du jullit. Loolu mënta nekk. Te lislaam moo daganal góoru jullit mën a takk catholique, sëy ak moom, nangu nañ loolu. Ndax catholique moom nanguwut ne lislaam diina la, nanguwut ne suñu yonentu yonent la. Kooka bon du mën a jox ndaw si libertéem mu doxal lislaam moom bu ñuy sëy moom ak ki nga xam ne catholique la. Bon nag benn ponk ngi noonu, règlement boo xam ne mi ngi ci CEDEAO, réew yu bari ñu ngi koy fas yéene doxal te Sénégal ci la bokk. Poñ bii dëppoowut ak lislaam. Mu ñëw ci ñaareelu poñ bi, ñu ne kilifteef ci kër gi. Liñ ci xamoon mooy ci lislaam góor mooy kilifa ak njaboot gi, maanaam mooy jiite famille bi. Code de la famille sénégalaise tam nee na l'homme est le chef de la famille, nee na góor mooy chefu njaboot gi. Ñun lii lañ xamoon, suñ maam yi lii lañ xamoon, suñu sëriñ yi fi jaar yëpp lii lañ xamoon. CEDEAO nag nee na déedéet, kilifteefu kër góor du ko moomati, mook jigéen a ci yem kepp. Li am na sax ñu wax ne dañuy boole ñaar yi, maanaam Jóob Sekk. Bii itam dafa safaanoog lislaam. Demal ci suratul Ahzab bi, loolu la waxoon: ud'uuhum li aabaa'ihim huwa aqsatu inda Allah. Mu ne doom yi na ngeen leen wooyee seen turu baay, mooy seen santu baay. Su dee ci naare ñu ne Muhammad benn Abdallah, benn mooy doomu diw, Muhammad benn, Muhammad benn Salman, Abdallah benn Ali, mooy nangam nangam, mooy doomu diw. Su dee ci Sénégal ñun sant wi la ñu jël, mu ngoog Abdou na Njaay, Abdou Fall, mooy sant doom yépp, góor ak jigéen moom la ñu sant. Ñun Yàlla lii la ñuy digal, ñoom ñu ne déedéet, sant wi góor gi jigéen ji ñoo ci waree, mooy jëkkër ji ak jabar ji. Waxtaan ba juboo la, buñ juboo ci sant góor gi baax na, wala ñu juboo ci santu jigéen ji baax na, wala boog ñu jël ñaari sant yëpp buñ juboo. Réew mi ñuy wax Italie, barki de moo njaay seen tribunal ba gën a ñu ko wax mukk. Ba tey bokk na ci li nga xam ne ay règlement la yoo xam ne àndut ak l'islam, te waa CEDEAO signé ko, signé loo ko réew yu bari, 150 réew bokk na ci ñu ne jigéen am na droit avortement, maanaam am na droit yàq biir. Ñu ne droit am la, ndax moom mooy wasin, mooy métit, mooy yëg métit, mooy matu. Bu ko neexee mu ne man du ma ëmb. Lii dafa safaanoog lislaam, ndax lislaam bokk na ci la taxoon sëy jóg mooy jur njaboot, jur doom, doom yoo xam ne ñooy màgg dundal àdduna bi, defar àdduna bi. Loolu moo tax doomu aadama Yàlla doxal sëy diggante góor ak jigéen, du pour bànneexu dong. Waaw, yonent saa sa mu ne tazawwajul waduudal waluud, booy takk mu ne sopp nañ ci, bëgg nañ nga takk ndaw su ba ku nobaate, ku bëgg jëkkëram, waaye koo xam ne day mën a am doom lañ ci gën a taamu, ndax doom yooyu ñooy war a màgg ëllëg yor àdduna bi, yokk xeetu lislaam bi. Loolu lañ bëggoon. Te yonent bi salaa sallam mu ne fa inni mukaasirun bikumul umama yowmal qiyaamati, bu àllaaxira man Muhammad damay puugareewoo, damay tiitaroo sama xeet wu bëri, sama xeet nu ñu bëree ci kanam yeneen xeet. Dafa safaanoog lislaam. Ba tey bokk na ci règlement yi ñu tëral, ñu ne jigéen am na droit génn ci sëy bi saa bu ko neexee, maanaam fase boppam. Maanaam fase bi léegi, ndax lislaam fase ci loxo góor la nekk. Góor mooy takk, mooy dépenser alalam, waaye tam bu ko neexee tam mu ne banaa fase na, ndax moo joxe woon alalam. Moo tax yow ndaw si joxe woon dara ba ñu takk sëy bi, yoroo sa bopp tam. Ñu ne nag déedéet, léegi ndaw si it moom it bu ko neex moom it fase bi day nekk ci loxoom comme ni mu nekkee ci loxo góor. Déedéet, loolu mënta nekk. Jigéen, lislaam dafa màndu. Islaam nanguwut góor ñëw gis jigéen def ci moom 1 million, fay ay warugar, xotti lu nekk, defar valise, céetale doom yi buñ juddoo moo yor, mu dépense alalam yépp, ba pare ñu ndaw si saa bu la neexee génn ci sëy bi noonu ci loxoy neen mu jeex. Déedéet, islam nanguwul loolu, parce que loolu tooñ la, loolu yàq alal jàmbur la. Islam du forcer kenn ci sëy. Jigéen sax ne àndut ak diina, àndut ak lislaam. Ñu ne edda jaratu ko. Edda mooy jigéen jëkkëram gaañu, mu war a toog 4 weer ak 10 fan ténji, wala bu dee jëkkëram du ko fase, mu war a toog ba gis ñetti póot, ñetti régal wala 3 weer, doo ko mën a sëy ak beneen góor. Bu jëkkëram faatoo 4 weer ak 10 fan ténji, diir boobu muy toog moom jigéen, ñu ne loola dañ ko dafa war a dëñ. Auzu billaahi. Edda ñëw ci alquran, jigéeni jullit sañuta am beneen borom kër bu tàggoog jëkkëram wala jëkkëram faatu lu mooy edda bi jeex ba nga xam ne ndoxu góor gële lépp set na ci moom, mu doog a mën a ànd ak keneen. Ñoom ñi ne loola jaru yaram. Islam mënta d'accord ci loolu. Déedéet, islam d'accord na ci loolu, waaye nag islam tëralul at ne nangam bu ca àggee. Waaye li ci doy waar mooy ñoom ñi nga xam ne ñoo ne jigéen du mën a sëy am jëkkër feek amut 18 ans, mooy 18 at, ñooy defal planning ay xale yi toll ci élève jàng CM, quatrième ak cinquième, am 14 ans ki 15 ans, di leen jox ay préservatif ak ay per yoo xam ne buñ ko naanee du ñu ëmb. Waaw, yow nga nangu ñu jël ay per di ko naan ngir bañ ñu ëmb, bon kay xam nga ne bon ñi ngi sëy. Nga ne nag bon duñ leen mayee ñu sëy. Ah sëñ bi, lislaam nag mënta nangu ci loolu, ndax lii tijji buntu pola moo xam ne dara du la ci fekk. Ba tey bokk na ci règlement yi ñu tëral, ñu ne jigéen juy sëy laa wax, maanaam soxna, jabar, heure bu ko borom këram soxlaa ci lal, su bañee borom këram sëy ak moom, loolu viol la. Viol mooy siif jigéen. Ñun de ci lislaam liñ xamoon ci viol mooy nit ki sëy ak force ci jigéen joo xam ne takku ko, mu forcé ko sëy ak moom. Loolu mooy viol. Loolu lañ xam ci viol ci lislaam. Waaye ñoom dañ ne góor sax bu amee jabaram bëgg sëy ak moom, soxna si bañ mu sëy ak moom ndax moo ko ëpp doole, loola viol la. Bu neexee ndaw si dem porter ji plainte tribunal, sama jëkkër daf maa violé, ndax ñoom bañ ne loolu violence la. Waaw, yonent salaa salaam ne ñu jigéen guddi bu ko jëkkëram soxlaa, yaxillu lakum an tarisu nisaa karha, yéen ñi gëm daganul ngeen di doonu jigéen ñi ci force. Jigéen da doon sëy kii, mag ja gaañoon, rakk ja bëgg na ko, bu ndaw si bëggee, waaw kay amul problème, su ndaw si bëggee mën na koo jël, waaye day fekk ndaw si bëgg na, waaye force da ngay sëy ak moom. Ah déedéet, l'islam nee na déedéet, loolu dagana, loolu mënta nekk.
Bon, l'islam bokk na ci diine jox jigéen gëdd. Est-ce que xam ngeen ne ci code civil français, ndax ñoom ñoo ne ñoom ñooy défense, ñooy aar àq ak yelleefu jigéen. Code civil français mooy ñoom seen règlement bañ tëral, mooy tolloog ci ñun suñ code de la famille. Est-ce que xam nga ne code booba, yaay ki faatu, nit bu faatoo, maa ngi wax ci miraas léegi, nit su faatoo bàyyi ay doom, yaayam bu xaaja juróom benn xaaj, benn ba yaaye ko moom wala baay bu fa baay nekkee. Bon nag ci France, ñoom ñi nga xam ne ñoom nee na ñoom ñoo avancé, ñoo gën a sàmm àq ak yelleefi jigéen, ñoom dañoo xañ yaay ci miraas ci kaw ki faatu bana am na ay doom wala ay sët, yaayam du donn, baayam du donn. L'islam nee na déedéet, wali abawayhi li kulli waahidin minhuma sudusu. Bàyyi lu mu néew ne moog yaay danañu am sudus ci alal ji. Waaw, kii xañ jigéen te muy yaay di jigéen, yaay ki faatu, lu ko gën a ñaaw jur doom, nampal ko, jëriñ ko, defar ko, yar ko ba màgg ba liggéey alal, faatu, ñu ne ko yow sa yaay donn ci alal ji. Lislaam nee na déedéet, yaay faw mu donn ci alal ji. Lislaam diina boobu moo jox jigéen can bu ñu waree takk jabar, takk soxna, mu ne jox leen seen jigéen, jigéen ñi seen can. Can baay moomu ko, nijaay moomu ko, ndaw see ko moom, kum ci may moo xam. Lislaam moo tëral lii. Lislaam moo tëral ne jigéen boo ko takkee yaa ko war a dundal. Non seulement yaa joxe can, yaa ko war a dundal ba ba muy sangoo suuf, dundam yow la war, am na wala amut. Mu yokkaat ci ba ci muurum koor, ñi ngi génn ci weeru koor nii. Muurum koor sax bu jotee, yow borom kër gi, muurum kooram sa jabar yaa koy génne, moom du génne de, déedéet. Gannaaw mi ngi ci buum, borom kër gi mooy génneel ay doomam, génneel ay soxnaam. Ndaw si am naam amut, jëkkëram war a génneel ko muurum koor. Li yëpp islam daf ko teggal jigéen. Nga dem ci doom yi, góor ak jigéen, ci wàllu dund laay wax, maanaam wàllu dund. Sa doom ju góor su nga war koo dundal koddaay léppam, fi mu juddoo ba muy majeur mooy am 18 at. Bu ca xasee àgg jeex na, tolloo ba léegi am na bac, dugg na université, kooku am na 18 ans, kooku góor la, kooku dundam waratul baayam. Su neexee baayam nag moom di ko dimbali, yore ko, di ko dimbali moo xam, waaye waratu ko.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخواني في الله، أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi nuyu mboolem ku fi teew, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo ilimaan yi, ñu jotale ko ci fi teew ñëpp. Di ziar suñu mag, di ko nuyu. La ma wax ne man sanna sunnatan hasanatan falahu ajrun wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyamati. Kon ñoom jëbel ak ñi ko bokkal yëpp, jàpp leen ne tey tiyaabu ju fi am ak ju fi mas a am, yeneen si jot seen bonus te du wàññi si bonus ñi nga xam ne ñoo fi teew. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di rafetlu kàddu yi nga xamee ne ñoo ñu jiitu. Bi si jiitu mooy suñu mbokk, suñu xarit, professeur Mor Thialaw. Ñu ngi koy ndokkale si kàddu yu rafet yi, ne lii rek la diine ji soxla, mooy ku ko taxawu, ku ko waxal. Wax yi rafet na, ñaax nga jullit yi, wax nga leen actualité bi fi mu toll. Waaye dama lay wax rek na la jarul ragal, jarul ragal, jarul tiit, ndax ba ñu ko Yàlla waxee yàgg na. Yuriduna an yutfihu nuurallahi bi afwaahihim.
Yàlla ne danañ taxaw, danañ def ay meeting, danañ def ay réunion, danañ def ay séminaire. Ngir lan? Ngir fay diine Yàlla ji. Diine Yàlla ji mooy lan? Li Yàlla bëgg si kaw suuf. Ñu ne ñoom du fi amee, mënuñ ci dara. Yàlla waxutoon yonent bi moo bañ, waxutoon malaaka yi ñoo bañ, waxutoon awliyaaw ñoo bañ. Wa yaaba Allahu ila an yutima nuurahu walaw kariha al kafirun walaw kariha al mushrikun. Dara lañ ci mënul. Kon sa xel na dal, lii Yàllaa ko téyel boppam. Ñu ngi dalal sa xel si loolu. Njaboot gi njaboot Yàlla la.